Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexi goon jox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maan fa bitim réew la ñuy doore. Ubbil yéene kaay bi, ma nga naan ma waa Amérique falati nañ ki nga xamante ni moo di Donald Trump. Ub lu solo yëgle kaay naan maan Donald Trump ca nguur ga ub law ku mën a julli ñaan ñaanal Yàlla génn ci am xelam, génn sunu gone ya fa ne. Ubbil yéene kaay bi, moo xam ñi jaar ci Nicaragua, ña fa ne émigré ya, ña fa amagul këyit ak ña fay soog a dem jaar ci Nicaragua gi, Yàlla buñ leen génne, amin. Teral quotidien yëgle kaay naan man gan ganale gan teral. Ubbil yéene kaay bi, moom Donald Trump ci jëmi boppam, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga jaajëfal ak félicité. Déggal loolu ba noppi nag woote jàmm. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan ministre de l'Intérieur waa ak ki nga xam ne moo di Ousmane Diagne, jël leen dogal yi ngeen war a jël yëpp ngir li nga xamante ni moo di wot yi élection yi ci jëmi boppam jaar ci aw yoon, jàmm man cee am, Sénégal jëm kanam. Gën a farlu, maa la ko wax, farlu rek, farlu rek ngir élection yi jeex ci jàmm ak salaam. Ay waay, fu dëgg amul jàmm du fa am dëgg, fu mu amul jàmm du fa ne. Ma wax la, baykat yi ci jëmi boppam ñoom dañoo jàppoon ne bu nee lee leen gerte gi dootul génn ci réew askanu sunu gaal, dañ leen di defaral, waaye ñoom lànk kandaar la ñu def. La tax nag ñenn ca ñoom lànk, dañoo jàpp ni entreprise yi nekk ci réew askanu sunu gaal kii, ku ci mel ni Sonacos, du mën a jënd lépp. Ñenn ci baykat yi daal nee ñu bu ñu sañoon nag jël sunu gerte gi def ko ci ay saako, jaay ko goroloo yi ñu jëm yóbbul chinois yi ñu jaay, préféré jaay ko chinois yi ndax nu am ci luñ bëgg, ndax Sonacos daal jàpp nañ ne ñoom baykat yi du mën a jënd lépp. Nay leer tax daal ñu ni d'accordun ci nii dañuy bàyyi ba defar ba noppi soog a exporté, duñu ko nangu. Bàyyi leen nu jaay chinois yi, waaye ah waay dimbali leen laak bër. Baykat yee ko xamle, ndimbal na ca fekk loxol borom. Ñu dem ñu jox kàddu gi Les Échos yëgle kaay, mu naan Amadou Ba ci jëmmi boppam ne waaw, dëgg te dëgg te waaye man maa ngi ci baykat yi, gerte gi nan ko génnee mu dem jaay ko chinois yi, jaay ko ñu ko mën a jënd ngir baykat yi gis ci seen bopp. Moom Amadou Ba ba tey ca ay kàddum, ubbi Les Échos yëgle kaay, yemu ca, ma nga naa ñii juróom ñaari weer yin ci nekk ci réewum askanu sunu gaal, ma ngay namañ Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Jomaay de, mayu leen dara. Laas yëgle kaay ko xamle. Amadou Ba ma nga naan juróom ñaari weeru calvaire guta dëgg lañu dugal réew mi ñii. Hey, Amadou Ba nga ne mu ni ñii daal jamono jiñ fi nekk daa mel ni guddi goo xamante ne aw bët seta gu ca doxal doxal. Ba tey ñu ngi ci campagne. Yëgle kaay gi naan maan campagne électorale bi ci jëmi boppam, waa Sàmm Sa Kàddu du xam nga leen, Barthélemy Dias ak ñamo àndal, moo xam Anta Babacar Ngom, moo xam Pape Djibril Fall, moo xam Bougane Gueye Dany, ñii daal nee ñu bis bu ñu nekkee ca assemblée am fa majorité, xam nga lan lañ fay njëkk a tere? Wax lu amul, kàcc, wax lu dul dëgg. Maa la wax lii, ñoom nee ñu loolu la ñuy njëkk a tere. Saa daa am kuy kàcc foofu ci suuf. Ah, laaj naa la de. Ñu dem ay politique, ay politique, ay politique. Ñun fu ñu jëm ak politique? Xam ngeen Aju Mbergane Kanouté men, Aju Mbergane Kanouté mi nga xamante ni léppam APR la woon. Les Échos yëgle kaay naan man Aju Mbergane Kanouté moomee, waaw, moom ci jëmi boppam nag fi mu toll nii tembe kaay max la loo ko wax lu dul Pastef nee du dëgg. Ma ne dugg si na, jaar na ca buntu Biram su lay jóob ba ni sa mbax ca Pastef lu ci waay man bi. Les Échos yëgle kaay, aji ku ne tee nga fan ne fa fang laa wax ca xëtam mu njëkk mu naa dem. Le Public quotidien yëgle kaay naan man may ma ñëw, may ma ñëw. Xam nga ngor ci jëmi boppam dañ koo suul, mu ne xujjëkki bëtam di xool, ngor dee na. Ma ne ko nga ne mu ni ma jommi daa amul heure. Transhumance XXL dëgg lees ne mekku ci ajay Mbargane Konité mi lee dem na ca Pastef. Waay waay, wàcc ma, xam naa ko nan dem. Lii quotidien yëgle kaay naan man Abbas Fall du xam nga ko, mooy tête de liste départementale ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Moom Abbas Fall ci jëmi boppam ndax dina détrôner ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. En tout cas xeex la de, combat la de, combat bu amul fenn bu fàtt taraj kay. Lii nag jar naa waxtaane. Moom mi nga xamante ni moo di Abbas Fall bëgg a détrôner ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ñi nga xamante ne ñoom ba nu ne surtout ca Ndakaaru Njaay jël Jóob ak nëgë ni léegi mu mat 15 ans. Moom muy laaj patriote yi du changement la ñuy woote fu nu toll, ndax seen waa gub changement bi lee dina laal ngelaw li. Waaw, ca Ndakaaru Njaay jël Jóobam déet, lu ci am ba des daal maa la ko xam. Abbas Fall audace dëgg ngay wër, ku audace jàpp ko. Moom audace ba audace jeex, nit du ko gën a audace ci réew. 2 at mu wone fa boppam, dëggal boppam ca Ndakaaru Njaay jël Jóob, imposé wu ni taxaw rek, taxaw rek. Séeju intercoalition Sàmm Sa Kàddu Takk Wàllu ña ngay wone seen bopp. Tribune yëgle kaay nan man Sàmm Sa Kàddu nee ñu dañuy criminaliser li nga xamante ni moo di wax lu dul dëgg. Waxoon nga néew bu faatu ay coow juddu ca. Yëgle kaay gi naan man Témoin quotidien mooy wax. Ma ni ko lan la? Mu ni ma conflit familial moo am ci li nga xamante ni moo di néew Moustapha Ba mi nga xam ni moo faatu, fu nu ko war a suulay problème bi. Bu ñuy nee fii la ñeeni faala ay waaye ca dëgg-dëgg borom baax la, nan ko suul ci jàmm ak salaam moo gën a. Ana Sonko? Ñu ne ma ca dëkk Farba Ngom ba ci jëmi boppam dañ ko fa doon yuuxoo ko sànni xeer, mu joxe ay révélation naan kii nag na ngeen xam ni dernière campagne am mu ngi am na waa jot nag 150 mètres carrés R+1, waa 1 milliard 600 millions la ko tabaxee ci benn marché boo xamante ni moom la gagné ci état bi. Nee na ne délai bi nga xamante ni moom la ñu waxoon nag ni nañ arrêté tabax yi, kaay ma xamal leen yéen ñuy tabax, DSCOS yokkaat na ci 45 jours. Kaay ma xamal leen itam gaz bi nga xamante ni moom la ñu séq ñun ñi ak waa Mauritanie, gaz ba ci jëmi boppam laa wax sutti nañ ko ci Gaal ba jaay doo nga des. Seetal lii moo ndax gaz bi dinañ ci teq loo xamante ni dinañ ko mën a amal sunu bopp ñun réewum askanu sunu gaal ngir courant bi wàññee ko moom la yeñaa. Dañu wax nag ci wàllum paj ak paju ci réewum askanu sunu gaal. Albert Royer ci jëm boppam, docteur ya fa nekk danoo gereew. Yéen a ngi fàttaliku ay jamono hôpitalu Richard Toll ba dañ leen a sàccoon, baraake leen, baraake waat nañ beneen hôpital. Waaye lii duñu ci wax, waaye du hôpitalu Fann bii la du ful de, dañ koo baraake ci jëmi boppam hôpitalu Fann. Ñi nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllum wér gu yaram di waa ànd gësam taxaw temm ci ni état nag kaay ñu sàmmal ñu suñ li nga xamante ni moo di bërëbu fajukaay yi di hôpital yi ci jëmi boppam moo gën a wóor. Xam nga fu ma koy tëjee? Nee ma foo koy tëjee. Prodac ci jëmi boppam laa la wax, dossier ba ñang cay tàmbalee jàpp ay nit. Lii ay révélation la. Tey mu neex de lépp too faytoo suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci toppi geeg teewlu gi. Tey nag moom dinaa lim képp ku commentaire, dinaa leen lim. Gaay dañuy bàyyi ñu déglu kawteef bi ba pare. Waa laataa ñuy déglu kawteef bi, ma fàttali leen booster naturel di ak garab goo xamante ne garab la gu ngóor a gu baax ci biir néegu sëy, rawatina ñi nga xamante ne dem nañ ba perte espoir ci seen néegu sëy, jàpp ni mu dootuñu mënal dara seen soxna. Ñooñu leen ko indil, ñi nga xamante ni daal jàpp nañ ni mënatuñu mënal dara seen soxna, te garab gi amul benn effet secondaire. Boo ko jëlee mu def ci yow li muy def ci yow, bu ca paree pare na ca. Waaye daal li ma la mën a xamal mooy boo ko jëlee, madame dina xam ne yow mii yaa quelque chose, ndax lu diir bi day yàgg, day neex, te da ngay mel ni ku am 20 ans ak loo doon màgget màgget. Ah, borom 80 ans yi jël nañ ko gis ci seen bopp di, 70 ans yi jël nañ ko gis ci seen bopp di. Ma ni 78 ngay def 453 48 86 nga am sa booster naturel. Ñu dem ci kawteef fi gars yi. Xalaas maa waaru, xalaas maa waaru bi ñu leen indil tey, benn waay la boo xamante ni Cheikhouna lay wuyoo. Moom Cheikhouna nag day layal, maanaam day waxal koo xamante ni frère la ci moom, frère la ci moom, maanaam koo xamante ni daal rakkam la, rakkam la di Modou Bopp. Modou Bopp nag dañ ko téewoon ci benn cas boo xamante ni dafa amoon ci station Total ba nekk fa Touba. Waaw, noonu lañ ko waxee, mooy ki nga xamante ni moom la ñu faatoon di Bara Cissé mi nga xamante ni moom la ñu fekkoon ci station ba faat ko. Bañ ko ci faatee nag, dañ cee jàpp Modou Bopp mi ak keneen. Waaw, léegi nag boobaak néega ni moom Cheikhouna ne mbir mi ba néega ni leeragut. Am na ay mbir yu bari, ay révélation yu ci indi. Du nu def leen lu dul bàyyi leen ngeen déglu ki nga xamante ni moom moo di également Cheikhouna mu wax ci mbirum Bara Cissé mi ak Modou Bopp mi ci jàpp. Dem na sax bay wax moom Cheikhouna naan dem nañ ba naan leen ñun xam nañ ni faatoo leen, waaye ki faat la ñu bëgg ngeen wax nu kan la, ndax mënoo leen nekk ci station bi ñu fekk fa Bara Cissé faat ko te yëgoo leen ko. En tout cas daal duñ ci sori, duñ ci sori, mbirum justice la, mais ku am sa cas boo ko indee ñu tegal la ko. Donc Cheikhouna moom moo wax wax ji, dama leen di bàyyi ngeen déglu ko de A à Z. Gaañ teewlu leen bu baax a baax. Ku am sa xalaas maa waaru, 78 nga koy envoyé 453 48 86, ñu jàllaleel la ko.
Fall Damel, ziyaare naa la bu baax a baax, ziyaare waat naa la bu baax a baax sax laay wax. Di nuyu waa Sen Info ñëpp, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax. Li ma bëgg nag mooy nga jàllaleel ma audio bi ci xalaas ba ñëpp mën kee jot. Man la Cheikhouna, Cheikhouna Bopp mag Moodu Bopp, di fas yéene dikk rek ci mbir mu xewoon ci station Total Kër Xaadim bi taqaloog tapis rouge bi te ñu rayoon gérant bi di Bara Cissé. Boobaak léegi nag mbir mi day bëgg yàgg, ndax le 11 décembre su ma juumul ci la xewoon. Ñu arrêté woon ci ñaari booy ay pompis ku ñuy wax Baye Matar Gueye ak Modou Bopp. Mbir mi nag bi mu xewee, booy affaire yi ay côté de 19 heures côté yooyu lañ wax, ndax jamono moment yooyu station bi day jax. Te it premier problème bi am, station bi amul gardien, amul caméra de surveillance. Te pompis yi lii seen liggéey mooy oto ñëw ñu solal leen carburant, ñu fay leen, ndax ñoom bu ñuy verser un franc bu ci manqué dañ leen koy dagg, dañ ndax danga koy fay. Ma yaakaar ne pompiste warul nekk gardien gérant. Gardien gérant station bi moo war a wut gardien boo xam ne ni moom mooy gardien gérant bi di wattu kaaraange station bi. Loolu amu ci caméra surveillance, amul ci bureau gérant bi.
Te Bara Cissé moom ni mu doon liggéeyee ak waa Total, maanaam gérant commercial la woon. Dafa yoroon, da doon joxe xaalisam ñu jaay ko carburant mu jaay, bu soxlawaatee mu versé xaalis ñu indil ko carburant muy jaay. Bañoon na ko ba benn compte la amoon, amutoon compte personnel. Compte bi mu amoon compte Total Énergie la. Léegi nag moom daf doon waaj a dem retraite, ndax waxoon na ne waa Total dañ koo ameel xaalis. Xaalis boobu buñ ko fayoon day bàyyi station bi dem ci ay activité boppam. Moment bi yooyu xewee nag, jëluñu xaalisam, jëluñu ay portable am personnel am. Portable bi nga xam ne nii moom la doon liggéeyee ak waa Total, portable boobu la ñu gisul. Te it comme que maanaam nit buñ ko faatee te xamuñu lu ko faat, dañuy def autopsie. Police scientifique bu Kaolack ñoom ñoo ñëwoon di def autopsie bi. Waa ji biñ ko faatee ñoom, ci li ma sama rakk bi nettali ne police mi ngi fa egsi presque ay 3 heures du matin. 3 heures du matin buñ defee seeni enquête ba mën a jébbal néew bi sapeur mu yóbbu ko hôpital Jannatu. Waa ji bi ñu xëyee lañ ko denc. Moom Bara Cissé, yàlla na suñ boroom dolli ko njégal ak yërmande. Ma yaakaar ne nit buñ ko faatee au moins ñuy def autopsie, xanaa balaa ñu ko denc war nañoo mën a leeral ne autopsie bi lii la. Waaye jotaguñu xibaar yi ne autopsie bi ne lii moo faat Bara Cissé ci suur bi ñu denc ko. Loolu yi tey na suñu xel. Am na benn jarbaatam bu ñu jàppoon it doon ko enquête, ca commissariat ba lañ ko bàyyee mu dem ñibbi. Te it maanaam li ñu gën a naqari ci mbir mi mooy xale yi biñ leen téye depuis booba ak léegi waxuñu leen lenn lu dul téye nañ leen fa plus de 6 mois. Ñu doog a déglu Baye Matar ci jamonoy màggal gi, bi mu demee ba bañ gàmm gi ñu déglu Moodu Bopp. Waaye moment yooyu ñu leen di dégloo, juge bi lim leen di wax mooy xam nañ ne reyu leen Bara Cissé, waaye dañoo bëgg ngeen wax ñu ki ko rey. Ma yaakaar ne nit ki moom, ñoom bu ñu amoon intérêt ci xam ki rey Bara Cissé, xanaa duñu toog bañ leen di dugal kaso te duñu xam ki rey Bara Cissé ñu ne cell te waxuñu ko. Ñoom ñi nga xam ne nii ci station bi lañ doon liggéey di ci tedd, amuñu intérêt di rey Bara Cissé mi nga xam ne nii moo leen embauché woon ci station bi di leen fay. Léegi nag li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam, ndax justice ci Sénégal moom dafa tumuranke trop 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 trop. Da ngay téye nit ci loo xam ne nii ay tuuma la, amoo ci lenn lu la leer, ngay def ay enquête ci moom, téye ko fa moment yu yàgg, ay mbokkam nekk ci fitna akuk jaaxle. Ndax it képp koo jàpp ay mbokkam duñu toog, faw ñuy dem di ko dimbale, ndax diggante Touba ak Diourbel rek bis bu ne boo fa bëggee di dem wala semaine bu nekk ñaari yoon, loolu it metti na ci njaboot gi. Te depuis boobaak léegi waxuñu leen lenn loo xam ne nii lu leer la ci mbir mi. Li ñu bëggoon mooy maanaam yoon def liggéeyam, buñ leen dee àtte ñu àtte leen, ñu xam ne kat yoon setal na leen wala yoon tuumaan na leen ne leen nangam lañ leen di tëj wala yoon setal na leen. Waaye li am ci réew mi daal mooy dañuy jàpp nit ki téye ko ba yenn moment ñu bàyyi ko, yoon setal na la, duñ la dédommagé, temps bi nga toogoon yaa koy perte, yàq nañ sa der ci àdduna, te loolu lépp yoon du la ko mën a setalal. Ndax fépp foo xam ne nii jaaroon nañ fa taqal sa der, duñ fa jaaraat setalaat sa der. Loolu daal wax dëgg yàlla metti nañu lool. Bu ñu sañoon daal yoon def liggéeyam. Lii daal lañ amoon ci ay kàddu yoo xam ne nii bëggoon nañ koo leeral. Ñu xam ne li ma ciy dollee leeralaatil mooy pompis nekkul gardien. Pompis liñ ko saytuloo mooy ay oto. Te diggante Baye Bara Cissé fi mu doon liggéeyee mooy bureau gérant bi ak fi pompis yi nekk, am na distance boo xam ne nii lu nekk mën na faa xew te deesu ko yëg.
Ñoom gendarmerie nag liñ bëgg a teg ci tuuma ci ndodd booy yi mooy yéen waru leen a mën a nekk fii di fi liggéey ba sàgganteeg rey nit am fi te yëgu leen ko. Ñoom seen liggéey la ñuy def, wax dëgg Yàlla wattuloo wuñ leen nit koo xam ne nii ab gérant la. Liñ leen wattuloo mooy carburant bi ñu leen jox, oto bu ngeen ko sol na ngeen ñu verser xaalis bi te bu ci dara manqué. Ay la yéwén kay, ñoom lii mooy seen liggéey. Xanaa tooñ mënta fare kaw ñu téye leen ci depuis boobaak léegi, mënuñu leen a àtte, mënuñu leen a bàyyi.
Dégg ngeen kàddu yi mu wax. Moom daal li mu bëgg mooy ñu àtte leen wala nu bàyyi ñibbi seen kër. Waaw, ndax boobaak ni ngeen ni yàgg na. Donc yéen ñi nga xamante ni yéen teewlu ngeen ko, macha Allah, duñu def leen lu dul bàyyi leen nag ngeen commentaire, wax li nga xamante ni moo di seen xalaat, comme ni ngeen koy faral di defee ca groupe WhatsApp ba. Waaye itam def ko itam ci commentaire yi. Te itam man nag maa digga woon ni képp ku commentaire ak foo mën a nekk ci biir réew, bitim réew, faaw ma jaar ci sa aw tur daal di kaa tudd, bége la, da lay jaajëfal, joobe la bu baax a baax a baax a baax ba nga xam ni joobe naa la. Waaw, kon ku commentaire rek déglul saw tur te xam ni dama lay tudd. Waaw, maa la wax li. Ah waaw, yow àdduna amul solo te doole jën ndox la. Ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Bu ñu leen bëggewut ku ñuy bëggee. Ah, Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tukki ba, ndeysaan, ma nga ca tukki ba di def ay tournée, ah, France, Allemagne. Maysa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Seydou Ba di bëggee Binta Sarr, di bëggee Bijou Ndiaye, sama xarit la. Bijou, sama xarit nga. Baye Modou Yadd, Issa Dangoura, maa ngi bëggee Lahdi Diop, di bëggee bu baax a baax Abdou Kane, di bëggee Adama Seck, di bëggee Ka Keba Dia, Kaja Keba boobu yëpp. Waaw, baax na, dina ma waxati lu ne. Saliou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Ba Dame Kunta, maa ngi bëggee Fatoumata Bintou Diallo, Lamine Touré, di bëggee Pulo, di bëggee El Hadj Ngom, di bëggee Oumar Diallo, di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel, di bëggee waa Gosaas gépp, Sédhiou, Matam ba ci Coor Jaxate ca Pirum Ndëri ak waa Pirum Ndëri gi yëpp, fu waay nekk bëggee naa la, jox la sa wàcc waay. Mbokk yi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal. Jàmm jooju Yàlla na ko Yàlla saawan mbaawaanal ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, di ko saawaan ci ñëpp, lépp ñëpp, lu ne ku ne nga ca faal damee, lépp ñëpp la. Ku am sa cas envoyé, dinañ la ko traité. Jërë ngeen jëf.